Siré Camara ci New York moo fi dellu si fii di def waxtaan. Tey nag dañ leen indiloon, dañuy jël waxtaan bi di ko def ci kaawu mariage green card. Dañuy tënk sax mariage green card ak VAWA bi, parce que gis nañ ne bokk na ci am application yoo xamante ni ñoom ñoo gën a populaire yi nga xamante ni moom la nit ñu bëri di ci amee kayit. VAWA waxoon nañ ko, maanaam mariage moom mooy bu la citoyen takkee, citoyen boobu nga marié ak moom, yoon may na la nga am ci kayit. Bu demee ba léeg-léeg day am citoyen boobu, au lieu mu may la kayit, bu lay indil aussi tamit ay jafe-jafe, yaa xam ndax daf lay dóor wala daf lay psychologiquement di indil ay kii. Boobu it mën nga yow sa bopp nga may ko sa bopp, parce que li ñu yàgg wax moom mooy du situation du moom citoyen bi moo lay may kayit, mais yow statut bi nga xamante ni en tant que marié moom moo lay may situation. Ce qui veut dire que mu def ko moom mooy ngeen def ko jointly. Bu ko deful, yow mën nga dem sa bopp nga def ko. Xam nga moom mooy ci va kii bi ñu koy wax VAWA. Lu tax ñuy defee waxtaan boobu? Parce que waxtaan woo xamante kii sujet boo xamante ni wala application boo xamante ni dafa populaire trop te ñu ci bari dañ koy def. Samba boy yi nag mooy naxekat yi, dóorkat yi, ñoom it ci application yooyu la ñuy jaar. Te gis nañ ne communauté bi am na ci ñu bëri ñoo xamante ni, te dañ ciy gis nag instant bi nii ak ci jamono Trump bi sax, ñu bëri ñoo xamante ni mbir bi mi ngi leen di gaañ, parce que defoon nañ ci vidéo di expliquer ne mariage bi da ngay am certificat de mariage rek, yaa ngi dégg, am ci këyit. Affaire bi demeewul noonu, parce que lii mbir mi moom mooy gars yi mën nañ xool surtout que mariage bi li tax muy jox mooy yow, est-ce que mariage bi mariage bu vrai la, est-ce que rek duggoo ci mariage pour am kayit. Te loolu noonu, pour ñu xam ko, dañuy xool preuve yu bari yoo xamante ni am ngeen ko luy war ne yéen ñaar ñii marié ngeen. Alors ci preuve yooyu dañ ciy xool yu ci bari. Waxoon nañ, defoon nañ ci vidéo, te xam naa ne mën naa ñu baamtu ko, defaat ci yeneen vidéo yi pour war nan lay nit ki di prouver mariage am pour mën cee am ay kayit, yan fas xeetu ay preuve. Mais tey fi ñu koy tënkoo moom mooy li nga xamante ni bëgg artu nit ñi. Lii bi ci njëkk moom mooy nit ki dafa war a moytu lépp loo xamante ni mooy fraude la à mariage, parce que li tax ñu wax ko mooy musiba la bu dalee nit ba pare nit ki ñu jàpp ko. Lu tax ñu koy artoo nit ñi moom mooy am na ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi ciy naxee nit ñi, di laaj nit ñi xaalis, naan dañ leen di boole ak ñeneen. Te buñ leen boolee ñooñu, ñi ñu leen booleel day nekk loo xamante ni mariage boo xamante ni kenn mënu ko prouver, mariage boo xamante ni nit mu am kayit. Ba pare li ci gën a garaaw moom mooy nit ki ci boppam jëlee ci nag këyit moom mu araamal ko ba ilaa yawmi din. Parce que mooy lan? Moom mooy mariage fraude, kuñ ci jàpp ku ci ne moom mooy même ëllëg yow mënatoo këyit moom, da nga koy dégg rek mais mënatoo ko am, parce que boobu amul benn waiver, amul benn yoon boo xamante ni mën nga jaar pour am ko. Lu tax ñu koy wax mooy gis nañu ne ñu bari ñoo xamante ni dañuy ñëw ci ñun, yaa xam ne ndax ñu yàggoon la defoon nga ko, maanaam 15 ans wala 10 ans sax, mais tey am nga mariage boo xamante ni vrai la ba jur ci doom ak yooyu, deful lu ñu jox la këyit. Waaye nag malheureusement da ngaa defoon bu njëkk ba wala dañ laa dugaloon ci mariage boo xamante ni faux la, ba pare ñu jàppale ci faux boobu. Loolu waral na ne même ci dernier temps, surtout que cas yi ni am ci cas yu bëri yoo xam ne gis nañ ko, koo xamante ni waa ji dañ ne: "Ah, yow sa green card war nañ la ko jox, ñu gëm nañ sa mariage bu bees bi." Waaye dañoo gisoon ne jëmm jamono da ngaa duggoon ci mariage boo xamante ni leer na ni fraude la woon, donc moom moo tax mënuñu la jox, éligible. Te loolu amul daanaka daal solution ci loolu. Balaa nit ñi di yegg foofu, xam nga kon day am solo lool nit ki moom ñu yee ko ci pour mu def attention, ndax dañoo ci gis ci communauté bi ñoo xamante dañ leen di fayloo xaalis bu bari ba pare ci loo xamante ni doo duñ ci gis njëriñ bi, au contraire ak ay gàllankoor yoo xamante ni da leen di indi ëndëg. Moom mooy ñu jàpp leen, surtout que administration bi loolu lañ tàmbale, parce que cas yi ñu ngi commencé gis kayit yu mel noonu yu leen wax nañ dañoo def détermination que ne mariage bi faux la. Ce qui veut dire que ne même cas boo xamante ni ñoo nekk ci jamono joo xamante ni ku ci def mariage pour kii lii gën a am dal xel te lii gën moom mooy nga fexe tout ba nga xamante ni xam nga gisanteeg avocat boo xamante ni dina peese sa mariage wax la. Parce que même mariage boo xamante ni, parce que léeg-léeg xam nañ ko, am ñoo xamante ni par exemple daanaka seen mariage bi nekk mariage bu dëgg la sax, parce que xam nga mbëggeel moom léeg-léeg dinay am ci nit ñi fii cas yi nekk dafay ute. Nit ki mën na nekk di bëgganteeg nit nekk ci ñaari état yoo xamante ni dafa soriwante. Ci wàllu immigration loolu mën nañ nekk preuve, maanaam red flag, parce que ñoom li ñuy jàpp rek moom mooy ñaar ñu bëggante, waaye ñaar ñoo xamante ni ñoom ñoo nekk ensemble, xel du nangu ñoom ñu nekk ci ñaari état yoo xam ne ñuy séparé.
Kon donc présomption boobu rek mën na gën a jafeel mbir yooyu. Waxuma la nag ne loolu c'est pas insurmontable, mais loolu dafay am te dafay nekk pourtant mariage boo xamante ni moom bu am la. Léegi ce qui veut dire que ne ku xamante ni da ngay dugg ci mariage, li ciy gën a am solo moom mooy surtout ci jamono yi ñu nekk nga pour éviter risque yi, toog ak avocat boo xamante ni dina la conseiller ci loolu. Parce que gis nañ ci ñoo xamante ni tamit dañoo dugg ci mariage boo xamante ni vrai la woon, mais jëmmi jamono dem ba nga xamante ni parce que am na ci yenn insuffisance de preuve yi wala yoo xamante ni dañ leen woo ci ay interview, am yenn kàddu yoo xam ne daf ci jub, xam nga dem ba nga xamante ni dafa nuroo que ne mbaa mariage bi fraude la. Te loolu ginnaaw détermination boo xamante ni dafay wëy ci sa avenir, da lay topp. Lii gën a solo moom mooy nit ki buy dugg ci mariage mu saytu ko, mu saytu ko maanaam ak benn avocat boo xamante ni day toog wax la lim ciy mën. Nga xamante ni weesu nañ léegi jamono yoo xamante ni da ngay tenter chance rek, da ngaa marié am sa certificat de mariage ak yaa xam ko édition bill nga am rek, wala yaa xam ndax da nga ubbi benn joint account rek sànni ko noonu, parce que c'est très dangereux et l'heure est grave. Non seulement waxoon nañ ko fii, gars yi administration bi tàmbale nañ di yóbbu ñenn ñi mariage fraude, mariage boo xamante ni approuvé wuñ ko. Bu njëkk ba dañ koy bàyyi moom rek, mais am na ci ñoo xamante ni mariage bu ñu approuvé mën nañ ko yóbbu déportation, right? Alors ñu ñëwaat ci wàll maanaam VAWA ki nga xamante ni yow sa mariage moom gëmuñu ko, sa mariage bëriwul yi preuve, xam nga xel du nangu yow loo mënul prouver ne kii sama soxna la, nga bëgg non seulement prouver que ne sa soxla la, ba pare teg ci ne daf la doon def ay naqar wala def la ay mbir yoo xamante ni yu metti la. Xel du ko nangu parce que liggéey boobu moo gën a nekk. Ce qui veut dire que ne ay yeneen i nit tamit dañuy déggalal nit koo xamante ni am na certificat de mariage rek ñu defal ko VAWA, mais VAWA boo xamante ni tegewuñ ko dara, parce que VAWA juróom yi ngay prouver. Bu njëkk ba da ngay prouver que ne mariage bi nga nekk kat vrai la, ne légal la aussi tamit, am nga këyit bi. Prouver que ne yéen ñaar, yow ak ki la dencoon, am nga preuve que ne dëkk ngeen ci instant boobu. Ba pare aussi tamit nga nekk nit koo xamante ni ku jub la. Mais bi ci gën a jafe moom mooy da nga war a prouver que ne am na loo xamante ni def na la ko, maanaam abusé na la physiquement wala mu abusé la émotionnellement. Loolu nag yooyu yëpp bu ci amee, xam nga boo defee kii su VAWA boobu, boo demee gouvernement bi day jàpp ne kon lii fraude nga ko defee, mu toppee la ko, right? Te ci jamono ji yooyu nañ gis moom moo tax ñuy àqu nit ñi ñoom ñu def ci attention, ndax kooku mën na tax nit ki ñu set up ko wala yóbbu ko ci déportation, alors que mënoon na ko ute. Léegi si nga dëgg dañoo nekk ci jamono joo xamante ni boo amul lu leer wala amul lu wóor, li gën moom mooy fi nga toog nga toog fa rek xaar Yàlla quoi. Donc loolu la ñuy conseillé, te loolu nag pour ku la ko mën a wax moom mooy nga dem ci avocat boo xamante ni wóolu nga ko, mu wax la li ci réalité bi, nga xamante ni sa case da la ciy wax li réalité bi. Donc loolu lañ leen indi woon. Stay safe and know your right.